Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtaan wi ñuy def ak yéen tey, daanaka mën naa wax ni waxtaantal waxtaanu mujjantal la ci coowul politique. Yéene jiñ ci amoon moo doon ci fan yi weesu gaaral leen ñun suñu programme, ndax Yàlla dimbali na ma ci mbaaxam ak yërmandeem, ma def benn programme boo xam ne bii du ma mbokk ci citoyen yi nga xam ne dañuy ñaxtu ak a jàmbat te duñu proposer dara à la place. Programme bi mi ngi ci sama machine. Am naa yéene incha Allahu yaatal ko ci yeneeni jamono ba ku ci wër a jot jot ca. Boo xam ne bii nag daanaka ci liy doxalum réew wala ab dëkk, newuma tomb yépp nga ca, waaye daanaka secteur bu nekk am na lu ma ca wax. Kon kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati tey, kàddu yi xol bu jeex la, bu jeex tàkk nag ci réew moo xam ne mii boo xoolee comportement citoyen yi ci fan yu mujj yi, muy fani campagne électorale, ay meeting ak lu ñuy tudde ay té débat ak ay doxantu, foo sànni batt mu takk, ay politiciens di woote, citoyens yi di leen wuyu ci, ña farak ñoom di leen tëggal ak a feccal ngir ñeneen ñëw fekk si leen ca. Kon tëgg ak fecc dellu na ca, la raison est hellène, l'émotion est nègre. Ñoom daal tëgg ak fecc, lekk, naan, sol ay t-shirt, jël ay flyers, sànnante ay kàddu yu ñaaw, taaxuraan taasu, ñu jël xaalis bi di ko fowe. Loolu daal dafa mel na mooy campagne électorale ci Sénégal. Soo xoolee nag comportement yi, da nga naan ñii dañu war a delluwaat ci atum njaam mu sori ma, au temps de l'esclavage, temps yi nga xam ne tubaab yi dañ doon dàq nit ñu ñuul ñi fii ci Afrique ak ci yeneeni réew, di leen jàpp, di leen def ay jaam, di leen jaay, ñu leen di weccax ndikoo, ñu leen di jënd, di leen liggéeyloo ci xeeti liggéey yu ne. Da nga naan ñii loolu la ñu mérité. Maison des esclaves bi nekk Dakar dañ ko waroon a yaatal ba mu yaatu, ubbi ko, def ko ab dëkk bu gën a yaatu, maanaam Gorée. Ñoom ñu dem dëkk fa te xam ni ñoom goreetuñu ñoom bay dëkk ca dëkk booba. Ñu yóbbu maison des esclaves. Bu ñu demee ba nga xam ne mbaam mii may jënd bërki démb, jënde ko lu mat 8 ba 10 junni, wala nga dem ci daral bi bëgg faa jënd béy muy jar 7000, doomu aadama moom mu méngale boppam ak loolu, aveniru njabootam, ay doomam, ay jarbaatam, moom aveniru boppam, moom condition sociale boppam, dundin nekkinam, mu jël ko mën ko jënde 200, 300, bu chéré ba cher saakub ceeb. Nga ne ñii kon seeni wax jarut a wax. Jigéen ñi taxaw ci trottoir yi, trottoir guddi, di jaay seen bopp, xawu leen leen a tane. Prostitution nga ne lan? Ñi ci ëpp ci ñoom ñu ne situation moo indi loolu. Ñii dañoo xiif, ñii dañoo mar, ñii dañoo am situation yu ñu mënta faj, ñii amuñu papa, ñii amuñu yaay jukki fin, ñii amuñu cëslaay, en un mot. Ba tax ndeysaan ñu wàcc ci mbedd mi, sedd na, tàng na, ak risque yi mu àndal yépp, taxaw ci trottoir yi di jaay seen bopp. Ñii nga seen fan yu mujj yi soriwuñu ak ñooñu, te ñële ñu leen gën a am dignité booy seet.
Wax seeni wax day bëgg a xaraam sax, parce que ay nit ñoo xam ne boo leen di wax duñu dégg, seen yaram du daw, du xasan. Da ngeen a war a continuer rek di dundee sarax ak yalwaan, topp ci ay politiciens ñu leen di dawloo dukk dukk. Bu politicien ne yulub cib koñ, ñépp fàq ding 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 ding. Seen doom yi échec yi, seen doom yi amul métier. Xam nga ne xale bu yorub jakarta bëgg ca añ ak reer ak ndékki ci waajuram, bëgg caa yor soxnaam, xam nga ne bii façon xale yi nekkee, métier yi dee nañu, amatul jubluwaay, tout le monde est dans le désarroi. Amuleen lu ngeen di xalaat lu dul topp politiciens yi. Ñu naan leen 500 000 bii waa koñ bee ko moom, ñu jox leen ko, ñuy xeex di dóorantey kurpeñ, di saagante, di gajjante ci xaalis. Ñu jël lan? Ay machine walukaay, machine ñaw yu ñàkk fayda yu torox yooyu nga xam ne tey li jekkoon mooy quartier bii jël naa fi benn pàkk, tabax naa ko, def naa fay infrastructure, def fa ay machine ba mu fees. Machine à coudre lu muy jar en Europe? Moins de 500 000 francs nga am une machine de qualité. Kon lu mu gàtt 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 gàtt, soo bëggoon lu mat 10 machine rek yu normal, 5 millions. Et pàkk bi ngay jënd lu mu cher cher cher, 3 millions, muy 8 millions. Nga daal di tabax tabax yi ay équipe locaux yu simple nga koy def, benn local bu yaatu, xale yi ñëw. Soo jëndee woon un budget de 15 à 20 millions, mën fa tabax benn bërëb bu xale yi di jànge ñaw ak yeneen yu ni mel. Nga jël xaalis bi di ko sànni à la fenêtre, nit ñi topp sa ginnaaw di daw. Bërki démb gis ngeen ko fii ci télévision, géwélub Macky Sall riime ay 4x4, génn ca kaw di jël xaalis di ko sànni ci ngelaw li muy tasaaroo. Waaye xoolal ba mu ko sànnee, ay xara topp ci ginnaawam di dukki dukki di daw, avec tous les risques nag. Oto mën laa fiir, mën ngaa daanu gaañu lu ne, parce que lan? Dañoo xiifloo réew mi. Ñoom lii aveu d'échec la, moom aveu d'échec la. Mooy ay citoyen ku leen mën a jàpp di leen dawloo ci mbedd mi ndax xaalis, xam nga ne réew ma échec nga fa yow mi yor. Ku mën a woo ay citoyen ñuy daw, nga leen di sànni xaalis, di leen yenduloo ci naaj wi, di leen solloo ay t-shirt, xam nga ne échec nga. Kon loolu citoyen bu ko gis waroon a xam ni kii la woo du waaja. Li am daal mbokk yi, gannaaw suba la élection yi, li xew ci campagne bi ñépp gis nañ ko. Sëriñ seeg, sëriñ daara yeeg, imaam yeeg, soos soosaat ak lu ne xew na fi ci koo xam ni ki yow boo dee kilifa diine, politicien ñëw ci yow, lu mu gàtt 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 gàtt, yow miy wax di ubbi sa gémmiñ, su dee Yàlla la tax di wax, bu dee da ngay wax ndax lislaam, ndax ngor ak di doomu aadama yi, war nga ko laaj loo fi def. Mu jël baaraamam benn par benn nan la nangam ji maa ko def, nangam ji maa ko def, nangam ji maa ko def, nangam ji maa ko def. Waaye yow li ngay lijjanti mooy lu mu la defal rek. Fii ci dëkk bii am na sëriñ bu fi ñëw toog di gërëm koo xam ni kii defalu ko dara moom lu dul la muy def ci poosam. Ñu amati sëñ daara yi, amati imaam yi, nga xam ne bu dikkoon lu mu gàtt gàtt ne leen ah yéen kat su ma faloo bëgg naa defal imaam yi lii, ñu xam ne loolu ci imaama gi la jëm, ci jàkk ji la jëm. Kon kii ñi nga xam ne ñoom ñooy dimbali jullit ñi ci seen yenni farata, imaam bu ne danaa la tabaxal daara ci sa biir jàkka. Jàkka ji kat danañ fa def infrastructure nangam nangam, comme lieu public la, ay kifin au moins su ëllëgee nga ne kat kii. Waaye ngeen toog ba mu jub si, mu woo leen jox leen enveloppe 500 000, enveloppe 1 million, ngeen mel nay tan yu gis medd. Vous êtes sans dignité, vous êtes sans dignité. Mbokk yi, fii ak 3 fan 4 fan bu résultat yi génnee, rikk waaye na ngeen muñ, bu leen fi nekkati di jooy ak a ñaxtu yoon yu bon yi, bu leen jooy budget boo xam ne bii salaire yi, charge yi nga xam ne moo war a jëm ca bërëb ba, Soo ko wàññi woon, investissement du ci génn 30% ci budget boobu. Bu leen jooyati inondation yi, bu leen jooy amu leen case de santé wala maternité, bu leen ko jooyati. Bu leen fi waxati yoon yu bon, bu leen fi waxati nekk ñun kat ñi ngi ci biir ndox mi. Yéen kay nañu ñëw rek, bu inondé ñu sànni leen saakub ceeb, indil leen pompe mu pompe. Muñ leen, bu leen wutati benn solution. Li ñu nekkee ñoo ko bëgg, ñoo ko nangu. Ñoom ñi jëfanteeg ñun xam nañu ne lii fi ne. Bu waxtu wa jotee rek, su biyee yi génnee rek, nit ñi fër-fër yi mel nañu jëfur. Amul ci ñoom kenn A ba Z ku ma ci gis nga indil ma lu ñu mën a tudde programme. Mais bu ñenn ñi mënta liir, ñi ci des mën nañ. Programme bi ci gën a dëll dépliant lay doon, ñeenti page, su soree ba sore juróom-benni page, te dañuy tënk tomb ya. Lu mu gàtt-gàtt, xanaa am na ñu mën a liir, ay kilifa yoo xam ne jàng nañu français, wala boog soo amoon fa Pastef da nga koy def ci wolofal wala nga def ko ci arab, mu mën koo tiim sax nga ne oh xaso. Mais xam ngeen ne soxlawuñu loolu. Ñoom ñi ngeen di waxal, ils ont pas besoin de ça. Ñoom dikk leen rek wax la ngeen daan wax daaw ak daawu jéeg. Débat yi moom ku ne seetaan na ko, y a pas eu de vrai débat. Werante moo fa ne, kii wax weddi moroomam, kee wax weddi moroomam, kii saxal lii, kii weddi lee, ba yàgg sax ñuy saagante ak a xasante. Loolu képp ngeen présenté Sénégalais yi. Nit ñi nag ñoo war a am fulla fayda, amuñu ko. Ay xar lañu wala ay mbaam lañu, sëf leen leen xar yi, yeew leen di yóbbu ñuy wëtt ka dellu si. Bu waxtu wi jotee ñu defal leen li ngeen bëgg. Bu ngeen faloo, nguuru leen yéen i tamit, parce que loolu lañ leen def loo. Kenn laaju leen lu weesu nguuru, kenn laaju leen ngeen joxe programme bu ñuy exécuter. Liñ leen sant mooy dem leen ngeen nguuru, nañ leen di votel budget, ngeen di noos def ci li ngeen bëgg. Bu dellu si waatee ngeen jaaraat leen fi ngeen jaaroon, li ngeen bëggaat ngeen amaat ko ba ba jamono di soppiku. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.